Donc dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Donc dañuy continuer ak yéen rek, ñu jël réaction salaam.
Lan ngay wax ci journée bi nga xamante ne tey mooy clôture?
Bon, déjà di ko rafetlu initiative bi nga xam ni le président de la République am na ko, muy lu am solo. Déjà boo xoolee concept jubbanti, jubbanti lu jubul lañ koy def, lu desee jub lañ koy def. Alors ñu war a jubbanti lan? Suñu justice. Xam nga justice nag suñ koy wax, d'abord esprit la, ay texte de loi la, ay institution la, mais ay nit la yoo xam ne ñoo koy incarné, ay procédure la, ay jëf la. Waaye loolu lépp ñoo ngi koy defal ñan? Xam nga déggoo ñun la dañuy def justice pour végétaux yi, maanaam garab yi, kenn du leen tëralal, pour nit ñi la, le peuple sénégalais. Ba tax na lii dafay lu am solo ci bu ñu ko taxawalee, ñu déglu ci askan wi, ndax du affaire corporatisme rek, maanaam mbir moo xam ni da ngay jàng xëy na li ñuy wax le droit rek pour man ci. Déedéet, législateur bi suy tënk loi, mais ci turu askan bi la koy def, te askan bi ñoo koy jox sañ-sañ boobu. Waaye bu ñu tënkee loi bi ba mu jàll itam, suñu demee ba koy atte, ba koy doxal itam, ci turu askan bi leen koy doxalee. Kon askan bi dafay mel ni moo nekk au cœur de cela. Kon lii initiative bu am solo la ci ñu joyantiwaat ko, joyanti ko, parce que boo xoolee sunu justice foncièrement, dafa mel ni li ci ëpp solo dañ ñu ko imposer, doonul lu jóge ci sunu li ñuy wax le substrat social, maanaam ci sunuy valeur adossé wuñ ko ci. Alors lu mel noonu nag su amee, véritablement ñoo ngi ci am mbégte di saluer initiative bi, di ñaan ni xëj na travaux yi nga xam ni nekkoon na en commission, tey jii ñoo ngi koy mottali, lu am njariñ dana fi génne, loo xam ni askanu Sénégal dinañ ci gis. Ndax fi mu ne lu bari mën na sooxee, ñu mën ko joyante, mais justice bis bu sooxee rek jafe-jafe dana am, te gis nañ li fi am dernièrement ci réew mi. Kon lii lu am solo la, ñoo ngi yaakaar ni résolution yu am solo dana fi génne, ay xalaat yu am solo dana fi génne, loo xam ne njëriñal askan wi rek lay doon, au moins pour apaiser, dalal réew mi. Waaye nag surtout ñu adossé ko ci sunuy valeur dana ci am solo, parce que da nga gis, en tout cas ku mel ni man personnellement, danaa gis lenn ci suñu corpus ci wàllu yoon loo xam ne damay jàpp ni warul woon nekk sax ci sunu yoon, waru ci woon nekk bu fekkonte ni sénégalais ñoo ko waxtaane. Waaye tey ji nag, alhamdulilah, jubbanti dikk na ngir jubbantiwaat li jubul woon, li dëngoon. Donc ñoo ngi ci am
dëgg. Loo xamante ni mi ngi ci code de la famille.
Oui.
Proposition yéen ku leen xam-xam ne ay nitu diine ngeen. Muy wàllum âge mariage.
Oui.
Jigéen ak góor.
Oui.
Ci société sénégalaise.
Oui.
Ñu fixé jigéen 16 ans, góor 18 ans.
Oui.
Te bu ñu xoolee convention internationale bi, âge bi ci 18 ans lañ ko fixé. Ñoom ñu boole ko ci seeni proposition pour ñu xoolaat ko par rapport ak contexte bi nga xamante ne moom la diine bi nangu.
Voilà, xam nga yaa ngi tudd convention yi déjà, loolu rek aspect bu am solo la boo xam ni war nañ ko waxtaanee waat, askanu Sénégal aussi xam loolu mooy lan. Sunu constitution ñu koy wax ndeyu charte réew mi, boo xoolee baat biñ ci njëkk a bind mooy le peuple sénégalais souverain, maanaam askanu Sénégal ñoom moom. Mais moomeel googu amul, parce que li nga tudd léegi nii mooy convention, traité ak convention yi. Boo demee ci article 98 bu constitution bi, dañu wax ni bu Sénégal génnee dem ci ndaje mu mel ni nga xam ne bitim réew la amee, ñu waxtaanee fa benn mbir ci benn pàcc, bu ñu ci dëggoo ba Sénégal signé ko, bu ñu ñëwee ba ratifié ko, loolu moo tiim loi yi mu fekkoon ci biir Sénégal. Les traités et conventions internationaux régulièrement signés et ratifiés ont une autorité supérieure à celle des lois. Xam nga loolu lu extraordinaire, loolu moo lay wax ne la askanu Sénégal moomuñu réew mi, amuñu souveraineté. Mooy suñuy député, loi yi ñuy voté ba ci constitution bi sax, am nañ possibilité am ay lois yoo xam ce sont des lois supranationales. Alors lu mel noonu nag, man je pense que it bokk na ci yi ñu war a jubbantiwaat, retiré ci ko constitution bi. Loolu mënul tiim ñun suñ souveraineté. Il est vrai que ni ubbeeku am na, il est vrai que ni am na ay dispositions yoo xam si am na dans la sphère en fait internationale actuellement, waaye nag loolu waruñu xañ aussi suñu souveraineté. Donc ba tax na disposition boobu, loolu lu Sénégalais yi di jël la en toute souveraineté, waaye mënta doon loo xam ne dañ naan il faut rek ngeen harmoniser ko Par rapport réellement au texte ak traité ak conventions internationaux yi. C'est moi qui
Donc dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Donc dañuy continuer ak yéen rek, ñu dem jël réaction. Donc si tout à l'heure gis naa fi aussi Alioune Tine, moom yaakaar naa bokk na ci ñi nga xamante ni yàgg nañ ko initier par rapport ak li nga xamante ne nii moom mooy wàllum justice bi. Tey sànq wax naa ko ci li nga xamante ne moom mooy proposition yi. Alors Dieye, soo mënee approché wu tuuti rek, ñu dem gis kilifa gi muy Alioune Tine. Donc salaamaaleykum. Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziara. Waaw, delloo ziara bu baax, waaw.
Yaa ngi en direct Sénégal 7, comme niñ ko defee woon ci ouverture bi, tey nekk clôture yi, ñu def travaux des commissions. Ñu bëri ci askan wi di xaar li nga xam ne moom mooy conclusion yi. Donc sénégalais lan lañ mun a xaar tey?
Waaw, yaakaar naa ne li gën a am solo mooy recommandation yi nga xam ne moom moo fi jóge. Waaw, mu nekk ay recommandation yoo xam ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo ci liggéey bari nañ. Waaw, université yi ngi fi, société civile mi ngi fi, imam yi ñu ngi fi, artistes yi ñu ngi fi, anciens détenus yi, opposition, pouvoir, ñëpp a ngi fi. Donc loolu lu am solo la ci waxtaanu li nga xam ne mooy yoon, mooy justice. Am na solo lool. Donc li am solo sax du li nga xam ne moo fi jóge, parce que quand même waxtaan wi waxtaan bu neex la. Waaw, waxtaan bu neex la. Ñi dugg ci waxtaan bi tamit, amul benn volet ci justice boo xam ne bàyyi nañ ko. Du problème mu juge indépendant yi, du problème structurel, du problème peine yi, du problème même jëmm justice ni ñu koy jëmmalee, du làkk, lépp lépp lañ wax. Donc bu recommandation yi amee, li ci gën a am solo mooy ñu appliquer ko, appliquer recommandation yi, même bu tuutee ñaar wala ñett, nga xam ne dootuñu amati li nga xam ne mooy justice su kumba am ndey ak justice bu dul kumba am ndey. Waaw, justice boo xam ne nag bu parfait la, kooku Yàlla rek ko am, doomu aadama amu ko. Te liggéey bi du liggéey boo xam ne rek te fii lay yem, beneen yoon ne tamit daañu évaluer dem. Mais li fi jóge ci sama gis-gis ak ni ñu waxtaane, même ci divergence yi, c'est normal que du ñu am divergence. Man mi d'accord ma président de la République toog fii nga xam ne moom la ñuy wax Conseil supérieur de la magistrature.